Physiquement, moralement, mentalement, naka nga ko préparé ak naka nga fas yéene ñëwee ci biir
Toogal, toogal.
Toogal, toogal.
Toogal, toogal.
Toogal, baax na, toogal, baax na. Toogal. Mënoo sant seen ñëpp.
Sa tur ak sa sant. Waaw, maa ngi nuyu waa Ginnaaw Raay bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa Ginnaaw Raay amu seen fay, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, surtout waa Judo amu seen fay. Maa ngi nuyu Pikine bi yëpp, ku lim da ngay juum. Waaw, di nuyu sama mbokk Baye Fall bu baax a baax a baax, ma ne maa ngi gis ñaan yi nag bu baax a baax. Yoo yaay, yoo yaay, yaay sunu baabu laay, baabu jannate. Yoo yaay, yoo yaay, yaay sunu baabu laay, baabu jannate. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Maa ngi sant si Babacar Mbacké di ko bu baax a baax a baax a baax, maa ngi koy sant bu baax a baax. Borom Daaru Salaam ak Gaar. Maa ngi sant sëñ Sidi Mbacké. Borom jàmm maa ngi sant Yëpp ku lim da ngay juum.
Ayca, toogal, toogal boy.
Di nuyu ñëpp, maa ngi nuyu mafia bi yëpp, maa ngi nuyu sama xarit nag. Di nuyu sama xarit boo xam ne dafa sonn si man, maa ngi koy nuyu bu baax. Muy dëkk ba Géejawaay, ñëw fi muy Omar Kabala, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Maa ngi nuyu waa Tëngéej bu baax a baax, mafia Papa yaa dëkk, maa ngi Tëngéej, mafia Jokko bi. Maa ngi nuyu bu baax Aliou Diop, maa ngi nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Pikine, man moom Baye Fall laa, fépp laa am ay supporter. Mais ñii comme bëgg dama bàyyi ak ñii. Comme bëgg dama bàyyi ak ñii, ñii ñooy samay kilifa. Su ma nee sànq ñema taxawal ma taxaw, su ñema demal ma dem. Man gars yi nekk man nekkuma si, dama dëgg Baye Fall laa. Ma sama yoon nekku si kenn, dama jox di cër, wax la sa wàccuwaay, wax la sa soxla si tuur. Mais dina ñaanal fekkee Pikine benn ndam moo fi nar a am, yàlla ko am seen dugal. Incha Allah.
Léegi li ñu la laaj mooy
Ndam yëpp ay ñëw.
Physiquement, moralement, mentalement, naka nga préparé combat boobu? Parce que combat bi bari na coow. Nga gis gis nga ko muy entraîné entraînement bu
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu suñu mbokk chrétien yëpp. Di nuyu Atouma Ndiago, ñu ngi leen nuyu. Man am naa presse, am naa papi, am naa Ambroise, am naa Ibu Ndiago, am naa Aye, am naa lépp. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Te wax leen nag si benn côté, condamnation bi, lamb ji du lamb, lamb du affaire de baat, dañuy mayante xaalis. Lamb milieu dañuy mayante xaalis, lamb esprit la. Di jàppale ba ñaanal leen nga dugg si mu war a dugg, waa jàmm gën bi yëpp ëmb, incha Allah. Li muy bañ lay def, dana xeex, dana bëre, incha Allah. Ndam nag Yàllaa ko yor, Yàlla may ndam. Ndam Yàllaa ko yor, Yàlla may ndam.
Noo fas yéene ñëwee stade?
Loolu ñëwee laa ñëwee. Loolu ñëwee laa ñëwee. Xaw ma, Yàlla baax na, wóolu ma ndax dama yeewu suba.
Dañu gis ci lu ëpp ci say combat, même combat bi bu dee 45 minutes.
Waaw.
Da ngay xeex di encaisser ay coups.
Waaw.
Mais coups Liss Ndiago, est-ce que Pokola mën na ko?
Xam nga dama dégg, xale bu ndaw sax mën na la dóor nga daanu. Xale bu ndaw sax mën na la tuuse nga jël ko. Gis naa may dégg, góor góor la rek, góor góor la. Di ñaan daal Yàlla si Yàlla yóbbu jàmm, seytaane dand ko, Yàlla yóbbu ñu seen jàmm ak salaam, ñu jëm Serigne Touba. Waa Pikine ngeen sañse ba rafet, sol lu rafet, bu leen xeex, bu leen xuloo, toog stade, toog di faral seen mbër, bu ndax ñun ku toog Pikine xam loolu. Li nga wax si ñaari dafa doy. Loo wax ñu ne waa Pikine, waa Pikine, waa Pikine. Te Pikine jamono bii nii, loolu Serigne Touba, Serigne Touba daa dimbali ndaw yi fi nekk yëpp. Ku tedd ki daa dimbali ndaw yi fi nekk yëpp, ndaw yëpp xam luñ bëgg léegi. Di lancer message, Ahmed Taya, doomu Pikine, maa ngi rendre hommage équipe d'excellence Ahmed Taya. Yéen a fi jóg.
Xam naa balaa ñu lay bàyyi ñu dem ci Eumeu Sène, tey ngay préparé combat, nga gis Eumeu Sène sa mag, gis Boy Niang sa mag, gis Doudou Sané sa ginnaaw, loolu lan la lay def loolu?
Maanaam ñun semence la rek, ñun ñëpp ñoo bokk, ñun ñëpp ñoo bokk. Mais Yàlla baax na, di nuyu sama mag Jacob Baldé bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ak sama grand ak Dour Sané, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu ñii ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp daal, ku lim da ngay juum daal. Man gars yi daal laa amal seen fay. Gars yi moom daal wax dëgg Yàlla dama leen bàyyi ak Yàlla. Waaw, amal seen fay quoi, incha Allah. Suñu Baldé, sama nijaay suñu Baldé, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Dañuy jàpp si contact yi, dañuy contact loolu, dañuy sonn. Sama nijaay suñu Baldé, maa ngi koy nuyu bu baax.
Ndongo Baldé, Ama Sène, maa ngi nuyu ñëpp daal. Di woo Mama Seras bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ousmane Sy vétérinaire ñu lay woo si bis bi, xam yaa ngi dégg nga xam ne boobu Siteu boo ko seetaanee Baye Ndiaye Ousmane ñu ngi ay toog bii Philippe ay xale ndaw rek ñoo ñu topp. Waaw, léegi booy nag lañ bëgg am ay booy bu dem si stade bi. Ñu mën a dimbali te Yàlla képp tax, te Yàlla képp tax ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Loolu kese lañ ci ñaan quoi, parce que maa ngi nuyu nag Zéro Junior, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Papa Yàlla bu Tëngéej, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Maa ngi nuyu waa Tëngéej, waa Grand Yoff, maa ngi leen woo si bis bi bu baax a baax. Maa ngi woo ñëpp Ndakaaru, incha Allah.
Am nañ question kay.
Laaj ko sa question.
Ñëwul de ñëw. Ñëwul ne. Andi am andi andi andi. Jërëjëf gars yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di la siyaar. Pokola, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar. Ñaari question laa am pour yow. Bi ci njëkk, dañoo remarqué sa début carrière nga amoon ci trois KO: dóor booy molom mu daanu, dóor am sita mu daanu, dóor daam sugeer mu daanu. Mais dañu gis depuis loolu xeexatoo. Pokola day encaissé coup yoo xamante day metti ci làmbam trop trop trop, te bu njëkk amoon nga trois KO. Lan moo waral changement boobu ci diggante bi? Bisimilah.
Làmb moom chaque jour rek ay dóor mu daanu, loolu mais yéen ñoo ko ay nante lañ sax, ay jàpp du ne dóor, loolu moom saa Yàlla la, si Yàlla la jógee. Mais ñun daal lu ñu war a def nañ ko def. Ñun bëre la ñuy def, ay bëre la ñuy xeex, incha Allah. Moom dañ ñaanal jàmm rek, ñu ñëw si jàmm. Amul lu ñu war a wax, di ko ñaanal jàmm bu sëy sëkk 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 ak barke. Liss Ndiago, loolu laa koy ñaanal ba arbitre bi soufflé, man ak moom kese ak arbitre bi ak Yàlla sama borom kese.
Andi beneen question. Beneen question bi mooy xale bi ngay bëreel, kenn ku nekk xam na ne dafa mën a bëre, day bëre ci ay tànk, di bëre ci ay loxo, te combat yi nga xamante bi nii joxuñu ko ci favori, da cee génn. Tey jël nga combat bi, ñu ne Pokola mooy favori. Est-ce que loolu diisul ci yow, ci Liss Ndiago bi nga xamante bi nii fonk na bis bi ba génn réew mi am fu mu dem?
Waaw, loolu waaw, c'est normal, moom lañu war a def favori, mais man bu fekkee risque, man maa gën a nekk si risque. Liss Ndiago maanaam xeebu ma ko du dara de, dañuy këlam rek di wax, mais loo def si làmb def ko si làmb, man la risque bi gën a nekk. Man bu arbitre soufflé, man li ma war a bëree, samay mag ma ëmbee indi ma, ñu ma conseillé laay bëree. Bu ñu ma taxawal ma taxaw, bu ñu ma demal ma dem. Loolu kese la. Moom xam na bu baax a baax, man moom xamante nañ ko, mais kii moo daan Si àdduna si laa ko mbapat, ay poids lourd laa bëri, ay franc jàpp leen man ak ñoom, jaaralu ma leen yoon.
Mbacke.
Li Ndiago du ma tax bëre, mais ndam Yàlla ko yor, te Yàlla ñu Yàlla may ndam. Loolu mënul nekk sax, mënul nekk. Ndax ma tax bëre.
Yaa dàq bëre.
Lambi golo bu ñu defoon contact, ma takk samay bët, ma contact benn tàngal du ma ci benn.
Kan la?
Golo ni ñu takk samay bët, benn tàngal du ma ci benn.
Yéen ñaar.
Nga ni?
Bokkul, race yi bokkul, gis-gis yi bokkul. Man jàmm laa juddoo.
Nee sa maam fu mu dëkk fa la jógee muy Guinée
Fa la nekk laa ne. Ibrahima Guissé xam na li may wax.
Kon ban sens la am ci combat bi? Comme buñ takkee say bët mënul ma ci tàngal.
Wala la seet si combat bi, incha Allah.
Waaw.
Wala la seet combat bi. Attan jël sama combat yomb na, mais attan sama ngor a jafe.
Mu ne nga ni?
Jël sama combat yomb na, mais attan sama ngor moo jafe.
Sa ngont.
Waaw kay.
Seen ngont, mais moom ngont bandi la yor de.
Ngont mii nag. Waaw. Ñëpp dañuy génn. Yàlla si grand moom, Yàlla Yàlla fay xolam. Moom xolam rek bu Yàlla fay xolam rek day am lu ëpp làmb. Ak kii tamit Yàlla Yàlla fay xolam. Pikine waaye yeewu xam ne si biir bi ñoo xamante si biir am na loo xam ne nii dañ ko bàyyi si biir ay wax vidéo kii yóbbu dem kër diw, dem kër Ama, dem kër Eumeu Sène wax, dem kii wax, dañ bàyyi loolu, loolu baaxul. Loolu baaxul. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk Xaadimu Rasuul. Buñ dee ñun ñëpp si yéen a ku si nekk ashhadu an laa ilaaha illallaah nga wax ashhadu Muhammadan rasuulullah. Kon ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi quoi. Mais ñun suñu génération presse paa bi Soxor Balde, Soxor Balde, Ambroise, ñoo leen ko xajuñu leen si diggante, mais nañu bàyyi si ñett tête de file yi ak ñoom sox ñu nekk seen jàmm.
Ambroise.
Jërëjëf.
Ñi bu leen romboon ñuy xeex sax, waa Pikine yi war ñoo àtte, dañoo war a dem.
Jërëjëf.
Loolu quoi.
Ayca, wooteel, wooteel.
Di woo ñëpp, di woo ñëpp, di woo ñëpp nag. Di woo waa 89 yëpp, waa Pikine bi yëpp, di woo waa Guédiawaye bi yëpp, maa leen woo. Di woo ñëpp, man dama bëri ay fan fu nekk. Yàlla ma ko defal dara nag, mais teewul nag fu mu mën di dem nag, drapeau bi laa yëkkati. Moom rek laa def. Nga bëgg ma si, ma si bàyyi nga bàyyi ma si.
Jërëjëf.
Su ma demoon Guédiawaye, dama faale Pikine. Wallaahi azim, Yàlla moo tiim. Fi laa dëkk, fi laa juddoo. Loolu kese la.
Jërëjëf. Ayca, Baye Balla, joxal, joxal Baye Balla.
Journaliste yi dañu.